Salaamaaleykum, salaamaaleykum à tous nos amis internautes de votre site d'information Sans Limite. C'est toujours un plaisir ci ànd ak yéen ci seen i différentes émissions, mais seen émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Tribune d'actualité vous revient. Alors, Tribune d'actualité, comme ni ngeen ko xamee, lépp li nga xamante ni dafa soxal réew mi, di wàllu politique, wàllu sport, wàllu fait divers, du ñu bàyyi dara, dañu koy waxtaanee. D'ailleurs, looloo tax tey ñu am fi benn invité bi nga xamante ni mun naa ko invité bu spécial, dans la mesure où c'est la première fois mu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Sans Limite, seq ak ñun waxtaan, di Kona, di activiste mais di lutteur bi nga xamante ni voilà, c'est un lutteur à part. Pourquoi pas ma waxoon, ndax lépp li nga xamante ni dafay jariñ réew mi, daf ciy joxe xalaatam, du ci xalaat lenn. De façon moom la ñu invité tey. Mais balaa ñuy sori quand même ci waxtaan bi, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yu Sans Limite, ñu ñëw ci yaatal bi. Kona, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Maa ngi lay fay, mon frère Ousin, di nuyu internetu Sans Limite yëpp, di leen bëggee, di leen kontaanee, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu Sénégal aussi ñëpp. Asalaamaaleykum.
Xam nañ ni nag acteur de la lutte nga. On se souvient, yàggul dara, dafa mel ne maa ngi lay gis ay diplômes yoo doon jox ay mbër, yoo xamante ni voilà, yoo xam ne ay diplômes yoo xamante ni ñu ngi si benn formation bu ñu doon def ba pare. Donc mu nekk lu ñuy saluer. Mais làmb ji, gis nañ ni démb mi ngi amaat tuuti coow. Làmb ji, noo ko gisee déjà?
Waaw, non, làmb bi moom benn kii, benn levier la woon bu nguur gi téewoon. Mu nekk benn bu ay bonbon wala croquette wala film Mickey pour askan bi. Mooy suñ bëggee xolloo ñu fenn, wala ñu bëgg a jël yenn décision yi, dañuy sëlëmee benn làmb bu mag. Mais loolu amatul léegi. Grâce à Ousmane Sonko, tax na tey jeunes yëpp dañoo focus léegi ci seen réew nu muy doxee. Li Thomas Sankara waxoon, mu ne: un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe d'hommes, quelle que soit leur compétence. Un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie. Mu ne peuple bu yeewu, peuple bu responsable du jébbale nguuram rek taxaw naan Yàlla baax na. Non, daf koy saytu, daf leen di càmbar, quel que soit nag ñam ko jox compétence bu ñu mën a am. Léegi Sénégal foofu, Afrique sax foofu la toll. Mooy que dara mënatuñoo divertir, dara mënatuñu li focus loo ci l'essentiel. Bu njëkk, xamal la leen daan wax: non booy, yow bul politique, politique baaxul. Ñoom ñi koy wax, da ngay gis ñaari politiciens dañ leen daan invité ci télé, kenn wax ba pare ñoo non, ah, waxu politicien la wax, mooy day fen. Léegi ñoom systématiquement ñoom ñoo ko tey, parce que dañ bëgg a réduire langue bi mu doon ñoom kese. Est-ce que yaa ngi di salteel ko nag ba mu salte? Am na sax benn leader bu toog ne politique demul alaaxira, politique Yàlla bokku ci. Te la politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Li Seydina Muhammad doon def, ku ci génnee politique mu jeex. Amirul muminin yi bi mu fi jógee, li Seydina Omar amirul muminin doon def, boo ci génnee politique mu jeex. Waaye ñoom, comme politique Machiavel la ñu gëm, dañuy dund un monde sans Dieu, dañuy dund tamit xam li ñu naan nouvel ordre mondial. Moo tax ñu bëgg génnee politique Yàlla, ñuy fen, di kàcc, di wor, di rey. Léegi nag ñu bëgg leen xamal ne la politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Et si tu ne fais pas la politique, la politique te fait. Si tu ne fais pas la politique, les imbéciles de politiciens vont faire la politique et décider à votre place. Kon ñun, focus boobu ñu doon focus loo ci làmb ba tey, man mii di wax ak yow, su fekkoon ne loolu laa gëm, ci làmb dong lay wax. Parce que dañ noo dem ba kaare kaare nit ñi, non, boo dee mbër sax, boo waxee ci actuel ñun, waaye ki dafa waroon noppi, mbër la. Ligne boobu ñun dañ ko bind, li Sëñ Tuubaa doon xat fakka kap la. Dañoo tekki jéngi yi.
Dañoo tekki jéngi.
Si actualité yëpp la ñuy wax.
Mais boo ma doon defal analyse un peu ci làmb Balla Gaye Boy Niang, c'est vrai que ñëwagul, des na, mais quand même seen signature contrat bi ngeen gisee, ngis Boy Niang daf ko ñeme trop, Balla Gaye ñëw nekk ku réservé wu. Est-ce que du nekk piège ci Boy Niang?
Non, Balla Gaye li mu war a def la def. À mon niveau, à mon sens. Boy Niang aussi li mu war a def la def. Parce que Balla Gaye egg na ci sagesse ci làmb. Balla Gaye lu mu amul woon ci làmb ba heure bi dootu ko amaat. Dafa at maanaam dafa maanaam atteindre na sommet. Boy Niang bëgg nekk ci yéeg. Mooy fi Balla Gaye tolloon bay défier Yékini, naan ko doo tus compine ñare ñaye la ëpp. Dàqoo maa bëre. Sénégalais yi tiit naan Balla Gaye xanaa daa dof. Yékini lay waxal. Foofu la Boy Niang toll fi mu toll nii. Kon il n'a Il n'a qu'à xaaral, Balla Gaye, il n'a qu'à assumer, il n'a qu'à gérer les caprices de Boy Niang.
Mais est-ce que dina jig Boy Niang?
Boy Niang aussi, il n'a qu'à que mu gérer sérénité bi nga xam ne moom la Balla Gaye war a indi, parce que Balla Gaye sérénité rek la war a indi ci làmb ji, ak sagesse ak dal. Ni mu def démb, xaw ma ku ko conseillé, mais loolu mooy dëgg, foofu la toll. Parce que bu maanaam boo yëyee ba yëy yaxu bukki, yëy nga yaxu yëy ket. Balla Gaye dafa atteindre au sommet, dafa maanaam dafa egg ci ñay ba. Te rëbb fa ñay wa dee, moom egg na fa ñay wa dee. Boy Niang nag dafa bëgg a egg fa ñay wa dee. Léegi Boy Niang moom moo am lu muy prouver, na fexe nag Li muy signature na ko bëre, parce que moom moo war a prouver. C'est Boy Niang qui doit prouver. Am na ñaari examen faussé ko. Kon fukk bi mu àndal, détermination bi mu àndal, daf ko war a indi le 1er janvier. Balla Gaye moom it, sagesse bi mu àndal ak tey bi mu àndal ak sérénité bi mu àndal, mu indi ko.
Mais est-ce que
Suñ ko indee, Balla Gaye su indee li mu war a indi, lii mu wane ci signature bi, Boy Niang indi ko, làmb ji du yàgg te day am jël.
Ah bon?
Man maay wax ak.
Mais Boy Niang, ñu bëri dañu naan dafa am problème si poids lourd yi quoi. Donc est-ce que tamit warul changer système bi ñuy bëree ci poids lourd yi?
C'est que Boy Niang Boy Niang, ni ma ko xamee, man Boy Niang moo ma dugal ci bëre, moo ma jàngal bëre.
Parce que day faral di moytu.
Fanaan nañ ci lal ba tàyyi. Ñu jug dem entraînement. Ni ma ko xamee, xamee ma ko benn mbër. Mën naa bëreeg luur, mën naa bëreeg lese. Mais benn problème la am. Boy Niang dañ ko dul bàyyi mu bëre xalaatam. Man damaa fekkee, xam nga maa fekkee bakkan lay laaj. Balla Gaye dañ naan ko demal. Balla Gaye day ñëw ba ci làmb ji, xoolal ne man lii laay bëre, lii la làmb ji laaj. Boy Niang nag dañ naan ko 1 plus 1 égale 2. 2 plus 2 égale 4, mais des fois dafay nekk équation.
Damier bi.
Bu ko mënta résoudre rek, bëre ba day niil. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que day bëre làmb ji avant moo ñëw. Te làmb kenn du ko bëree avant. Loolu moo tax des fois yenn combat mi, li mu bëgg, li maanaam li mu bëgg adversaire bi def ba mu exploité ko, bu ko adversaire bi deful rek, làmb ji mën naa neex, mën na koo ñàkk. Est-ce que yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Yu bari sax dañuy wax naan boo ko njëkkee jàpp ay ngembam day xaw a réer.
Balla Gaye 2 nag dafay ñëw ba ci biir làmb ji ne man lii laay bëre, làmb ji lii la laaj. Mais Boy Niang dañ naan ko non, mbër mi pied droit lay jiital, mais bu jiitalee pied, parce que dañuy seetaan kasetam, ne ko su sànnee gauche day dóor droite. Léegi yow da nga koy cokkaas gauche, balaa muy dóor droite nga wàcc tibb ko. Léegi su sànnee gauche, kooku indiwul droite bi, day taxaw di xaar kooku indi droite bi.
Lamb ji day fermé.
Est-ce que yaa ngi dégg fu ma waxee? Looloo tax làmbam des fois muy yàgg. Mais góor dàq koo bëre ci làmb, dama ko seetaan, dama ko pratiquer, dañoo contact ba tàyyi. Moom moo ma dugal ci làmb, ndax mook samay mag ñoo daan ànd. Dama ko xam, tàmbalaay saa béy la ci bëre. Kenn du moom. Lu Balla Gaye di bëre rek, Boy Niang da koy bëre.
Ah, nee na ko dàqaw mu bëree.
Te Boy Niang dafay bëre sans jàpp ngemb. Te Balla Gaye bu jàppul sa ngemb, peut-être mën na bañ a am jafe, lépp lay bëre nag. Waaye Balla Gaye tamit dàq koo bëre ak a jafe, ndax dafay bëre deux pieds, foofu la rawee mbër yëpp.
Mooy bëree deux pieds.
Coly Faye, Balla Gaye côté droite la ko mbotee. Mais Tyson, Balla Gaye côté gauche la ko mbotee. Te pour nga gis mbër muy mbot gauche droite, boo jëlee tànk gauche am mu bëre, nga jël mbër, am na mbër yu bëri seen tànk bi ci kanam bi ñuy jiital rek la ñuy bëree. Boo jëlee beneen mi, dootuñ xam luñ ci def. Léegi Balla Gaye atu boobu la am, ñaari hanche am yëpp daf ciy bëree. Kon c'est extraordinaire.
Kon na moytu wet gi daal, ci wet ci gàttal.
Ma ni Boy Niang laa la wax. Dama ne la Boy Niang bu fekkee indi na fuggam bii mu indi, Balla Gaye indi sagesse am bii mu indi, làmb ji du yàgg. Parce que Boy Niang dafa am arrêt de gauche. Ouzin, man ngay waxal. Ouzin, soo amee 2000 yoo may mayal ku la neex. Boy Niang pied droit lay jiital.
Maa ngi dee, non ko Yàlla damay faj nga.
Non, man ngay waxal, man la àddina di wër. Boo ma woowee fii rek damay ñëw, man la àddina di wër.
Dinañ la woowaat fii.
Gis nga Ouzin, fausse garde la ak garde normale. Balla Gaye garde normale lay teg si boxe. Garde normale mooy kiy jiital pied gauche. Ci boxe garde fausse garde mooy kiy jiital pied droit. Boy Niang arrêt de droite la am, mooy ba mu dóoroon Sa Thiès. État bi Balla Gaye indil Gris Bordeaux, su ko indilee Boy Niang, bu jëlee arrêt bi, balaa wax di am, Boy Niang da koy daan ñu ñibbi. Lii man maa la ko wax. Ku Gris Bordeaux boobu mu jël di def ay affaire, Gris Bordeaux ne fa di xëyn xëyni, su dee Balla Gaye la, dalay daan suba. Exemple, jëlal Sa Thiès bi mu jëlee arrêt de gauche Boy Niang bi, balaa muy réfléchir, Boy Niang da ko egg fu sori daan ko. Maanaam Yàlla daf ko dogal, contre attaque lay bëre moom Boy Niang, contre attaque. Balla Gaye, il est offensif, il est spontané. Balla Gaye dafa rigoureux moom, fët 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 ba combat bi jeex.
Day bëgg agressé sax en quelque
Yeah, yow yaa ngi may dégg. Mais Boy Niang contre attaque lay bëree, Ouzin. Xam nga luy contre attaque?
Basiré gi dégg.
Mooy day bëre ci biir sa bëre. Moo tax Balla Gaye su ñëwee ne tekk, Boy Niang appliqué wul lu mu fugg bii muy wone, mën nañ faa yàgg.
Waaw, damay la làmb ji tëju sax.
Mais Balla Gaye, Boy Niang su bàyyee ay làmb ja, ñu ne la non, boo demee Balla gauche lay kii, bu mébee dóor ko droite bi, su la soo ko dóoree droite bi ñëwul, nga xaar ko. Su mébee dóor ko droite bi, fa la ñuy fanaan. Il faut que mu bëre bëre spontané. Mu ñëw ne man làmb ji Mu ñëw ne làmb ji lii la laaj.
ko daal.
Boy Niang moo war a ñëw ne mu bañ a indi indaale, xam nga lan laa koy tere rek, mu bañ a indaale li muy bëre këram. Na bàyyi loolu. Déedéet, làmb eggul maanaam léegi ba bu njëkk baaxoon na bi muy bëreeg Brise de Mer, dañoo toog Brise de Mer maintenant ma loolu yàgg na.
Waaye xam naa bi ñu koy caxabal.
Ñun seetaan nañ Brise de Mer pendant un mois, heure bu ñu jógee entraînement, kasetu Brise de Mer la ñuy teg. Brise de Mer bul ci dugg, Brise de Mer Tyson gin gi neew temps yooyu Brise de Mer mu ngi aw top. Moom Boy Niang am premier grand combat Boy Niang stadium Iba Mar. Histoire laa lay wax parce que damaa fekkee bakkan lay laaj. Ñu toog nii, man moom dégol, heure bu ñu musaan jógee entraînement, dañuy teg Kasetu bul ci dugg Brise de Mer, kasetu Brise de Mer Tyson Guinguinéo. Brise de Mer pied droite lay jiital, te loxo droite bi crochet day dóor crochet long droite. Ñu ne ko yow da nga koy tooñ gauche, soo ko tooñee gauche mépp ko rek dina sànni droite bi. Su ko sànnee da ngay wàcc tibb ko. Soo ko tibbee balaa muy xam buy réfléchir da nga koy daan. Te pourtant noonu la demee, da ko tooñ double, da ko tooñ gauche, Brise de Mer ne tekk, mu laal ko double gauche, Brise de Mer di indi laaw bi rek mu wàcc tibb ko. Bi mu ko tibbee da ko xandaal ak donc loolu noonu nag Loolu noonu kuy jàng bëre nga koy def.
moom xandaal, waaw, combat bu rëy.
Mais Balla Gaye tey boo ko moyee bu ko takk fenn. Xam nga Balla Gaye kenn mënu ko takk. Soo seetaanee kasetam naan da nga koy jéem a takk tamit, boo ñëwee mën naa indi leneen, mën naa indi leneen, yow nga jaaxle. Léegi boo ñaa na bàyyi loolu di indaale li muy bëre, déedéet, nañ ko bàyyi mu bëre ak xelam. Xamal ko ni làmb ji li ci des négocier amatu ci, fulla ak fayda moo ci des pour mu téye couronne bi. Mais du ay dégol moo lay wax li ngay bëre wala Mansour Diop ngay xaar mu jóge États-Unis wala Eumeu Sène ñëw naan la noo mbër fatal fii, déedéet. Li des ci làmb ji fi mu toll ci carrière am moo koy xola, moo koy régleel boppam. Gars yi gunge egg baaxu ci.
Waaw.
Ouzin, gunge egg baaxu ci. Damaa bëgg Père de Gaulle ak magu Pikine yi, li ñuy xelal Balla Gaye, li ñuy xelal Eumeu Sène, maanaam ba li ñuy xelal Eumeu Sène, nañu bàyyi Boy Niang.
Reug Reug.
Xamal ko ni instant yi màgg nga, mu def comme ni Ama Baldé di def.
Waaw, ñëw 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 jeexal combat.
Nañ fi jóg parce que xale laa, am naa doole mu te pare. Boy Niang ni nga ko gisee noonu, noonu la offensif. Man dafa ma jaaxal des fois bu ñu naan Boy Niang dafay xaar, dafa mën a bëre maanaam. Boy Niang maanaam Boy Niang il est un rusé si làmb.
Parfois, bon,
Man dama ko xam te tàppetul. Benn problème rek la am, dañoo foog ni ba tey xale la, nañ ko bàyyi mu bëre parce que li des si làmbam ful sarax ndongo njaay baa ma jël ak dooleem moo ko des.
Waaw. Ñu daanele sa waay Reug Reug ak sa waay, ñoom ñaar moom ñaari offensif lañu.
Waaw, Reug Reug nag ak Sa Thiès combat bu naqaree pronostiqué la, ndax dañoo tolloo lépp. Te nag Reug Reug dàqu la bëre Sa Thiès de. Déedéet, peut-être mu gën ko compétitif.
Mbapat beeg yooyu.
Comme li daloon Gris 2, mën na ko gën a compétitif. Maanaam gën ko ëpp ay compétition.
Compétition.
Mais heureusement sax léegi Reug Reug peut-être bëreetul mbapat yi. Mais daal Sa Thiès tamit il est spontané. Te Reug Reug bëreem calcul bëriwu ci. Kon man daal li ma jàpp.
Dañuy daje daal.
Li ma jàpp, ku ne mën na daan sa moroom. Man loolu laa jàpp parce que ñoom ñaar mënoo ne kenn moo ëpp moroomam doole. Sa Thiès Reug Reug mënu ko ëpp doole. Te dañoo tolle peut-être dañoo tolloo taille, seen centre de gravité Ouzin soreewul.
Soreewul.
Bu ko ba kii moo koy xaw su tuuti nag Sa Thiès, mais bariwul. Léegi seen poids aussi soreewul. Te ñoom ñaar ñëpp dañoo rabe. Xam nga luy rabe?
Luy rabe.
Seen bëri dafa xajam. Seen bëri dafa xajam. Dafa bëri ay xajam. Te dañoo bëri luñ bokk la. Gis nga wëndeelu yooyu Sa Thiès di def, Reug Reug il fait la même chose. Reug Reug bu jàppee day bëri, su jàppul day bëri. Foofu tamit la xaw a rawee tuuti Sa Thiès. Parce que Sa Thiès moom lu ci ëpp ñoom bu ñu jàppul moom Balla Gaye dañu xaw a am loolu. Ñoom il faut ñu sëq ci ngemb. Wëndeeloog yow wala ñu fàq la wala leneen, mais Reug Reug dafay coppati tànk.
Dëj.
Dëj, dafay def ramassement de jambe.
Day plaqué.
Dafay plaqué te bu jàppee ngemb dafay bëree. Kon combat ba bu nar a neex la, bu naqaree nag pronostiqué.